الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي قبل الممات، فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 84eel bi ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam. Bindu tay bi dañuy dugg nag ci beneen bunt bu bees, ginnaaw bi nga xam ne jeexal nañ lu aju ci wàllu koor, wooru farata ak bu naafila ba. Ñu ñëw ci beneen bunt boo xam ne góorgóorlu ca bokk na ci Yàlla gën a bëgg ci mbir yi, bokk na ci li la mën a jox xaritoog borom bi tabaraka wa taala, mooy aj Makka ak umra ji. Doy na rek ñu xam ne Yàlla da ko bëgg lool, mooy mu def ko ponk ci ponki lislaam yi. Mbir yi nga xam ne ponki lislaam la muy juróom yooyu, yooyu la Yàlla gën a bëgg ci jëf yi. Mbir mu ne fi mu toll Yàlla rek noona la koy farataale. Moo tax yim gën a bëgg ponk la koy def, yee ci des mu doon lu war rek, waaye du doon ponk. Yee ci des mu doon nag loo xam ne yu ñu sopp la rek. Kon lam def ponk lislaam moom, loola àgg na ca garaat ba gën a rëy ci mbir moo xam ne Yàlla daf koo bëgg. Aj nag mooy juróomeelu ponk bi. Aj nag da dul war ku ne. Ki muy war mooy koo xam ne man na ko ci yaramam, man ko ci alalam. Waaye koo xam ne moom mënoo ko ci sa yaram, wala man nga ko ci sa yaram waaye mënoo ko ci sa alal, loolu mooy am nga wér gi yaram gi yépp waaye yoroo alal joo aje ji, kooku moom aj waru la, Yàlla tegagu la ko. Ki nga xam ne nag man na ko ci yaramam, mooy am na wér gi yaramam gu mat sëkk, ba pare man ko ci alalam, kooku moom la aj di war. Kooku it la ñuy wax waxal ci ne ko demal aji ji boo ko manee, même boo fekkoon ne aj nga sax ajug farata, waaye nag bu la neexee nga di ko defaat ak defaat ak defaataat, ndax këlekat ka ko mënul moom bu ko jéemee defit day gën a day sonal boppam. Ne aj dafa laaj ay financement yu bari yoo xam ne nit ki mënu ko rek jékki-jékki ne da koy jéngu. Aj moom du lu ñuy jéngu, rawatina léegi niñ ko organiser, nga xam ne dañ la dul may sax visa bi bu dee ne yi nga war a fay yépp fayoo ko ba matal sëkk, muy hôtel baak fa nga war a dal ca Mina nag Arafaat ak yépp danga koy fay ba yépp mat, ñu door laa jox sa visa nga door a ñëw. Ñi organiser, li tax ñu defee noonu mooy bañ kenn di jéem a jéngu rek ñëw, comme bu njëkk nam daan amee, nga xam ne nit ki du ko am alal ji, waaye danaan daal naa dem rek, lu ma am jël. Loolu dafay indi ay jafe-jafe bu yu metti ci aj gi bu doone noonu lañ ko bàyyee, ndax kon nit dafiy ñëw di tumranke, du am lum lekk, wala du am fu mu tëdd, wala muy tëdd ci mbedd yi, wala muy sonn. Nii ñu ko organiser nag moom, nit du fi ñëw di sonn, ndaxte bala ngaa ñëw fekk ne fay nga sa hôtel ba mat sëkk ak yeneen ya nga xam ne moom ngay soxla yépp, ba ci sax sa transport sax danga koy fayaale. Nga xam ne dara daal yi nga fi aajowoo yépp day fekk mat na ba pare. Kon aj dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg ci jaamu Yàlla yi. Abu Hurayra radiyallahu anhu ne dañoo laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ban jëf moo gën? Mu ne gëm Yàlla akub yonentam. Nee na ñu ne ko ban moo ca topp? Mu ne jihaad ci yoonu Yàlla. Nee na ñu ne ko ban moo ca topp? Mu ne aj goo xam ne aj gu baax la, mooy xajjun mabruur. Aj gu baax nag muy mabruur googu mooy aj goo xam ne ak mooy Yàlla amu ci, mooy danga koo def ni la ko Yàlla digale, te bi ngay def aj gi nekk woo ci di def ay mooy Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne koo xam ne day aj nga te bi ngay aj ñekkoo di def wax wala ay jëf yoo xam ne dafay aju masalan ci yu jëm ci jigéen ñi ak ñooñu, moom di wax waxi saay-saay ak yu mel noonu, nekkoo it di def ak kàccoor ci aj gi, nee na dangay dellu comme na la sa yaay jure woon, doo dese benn bàkkaar. Man xajja falam yarfus walam yafsuq rajaa min dunubihi ka yawmi waladathu ummuhu. Xadis boobu Buxaari Muslim génnee nañ ko. Ci beneen xadis mu ne dañ lay jéggal li jiitu ci say bàkkaar. Kon aj dafay effacer bàkkaar yi ko jiitu woon yépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ni umra digganteem ak beneen umra bi, li fi nekk ci diggante bi yëpp daf koy effacer. Mu ne aj goo xam ne nag aj gu baax la, mooy xajjul mabruur, kooku moom nee na amul genn pay lu dul àjjana, àjjana rek lañ koy faye. Maanaam ki nga xam ne aj na te fekk bi muy aj ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaleel noonu la doon aje, te nekkul di ci def genn xeetu mooy Yàlla ak yu mel noonu, wala mu nekk di wax ak jigéen ñi waxi yu jëm ci yooya, nee na buy dellu ak payam moom du dara lu dul àjjana. Alxajjul mabruur laysa lahu jazaun illa al janna. Ah, loolu nag ku ko xam loolu rek jar na nag nga daal ni kon damay jóg pour aji ji. Loo xam ne moom boo ci paree, bu dee ne Yàlla nangu na ko, mooy sa àjjana taxaw na. Nit nag bu fekkee ne am na àjjana, wax dëgg Yàlla ñàkkatul dara. Koo xam ne mi ngi dund te faatu rek ko tee dugg àjjana, kooku de moom texe na ba pare, kooku texe na ba pare. Ndax àjjana moom boo fa duggee dutoo fa génn, te neex na neexaay goo xam ne ka fa gën a néew kër sax, kooka dund ga muy dund nam wuuteeg suñ dund gi jéggi na dayo ci ku ko doon comparé. Asko maanaam ña nekk ci digg ba, ña fa gën a kawe kër, ñooña moom lañuy dund kenn mësu koo gis. Saxaaba bi tudd Amr ibnul As dafay nettali Jamono bi muy bëgg a faatu, bi mu tëddee feebar bi nga xam ne ci la faatoo, dafa jooy jooy yu yàgg. Mu ne Yàlla day bam dugalee ci sama xol lislaam, mooy ba muy bëgg a tuub, mu ne dama ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma ne ko yow yonent bi, tàllalal sa loxo ma jaayanteeg yow. Nee na mu daal di tàllal loxoom, ma daal di ngëb sama loxo bañ koo tàllal. Mu ne ma lii lan la yow Amr? Ma ne ko, nee na ma ne ko dama bëgg a am lu ma sart. Mu ne ma looy sart? Ma ne ko damay sart ne bu ma jaayanteeg yow danañ ma jéggal, maanaam lam jotoon a def ci kéefër ga. Mu ne ko xanaa xamoo yow Amr, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma koy wax, ne ko xanaa xamoo yow Amr ne lislaam day mabbu la ko jiitu woon, gàddaay dafay mabbu la ko jiitu woon, aj dafay mabbu la ko jiitu woon. Maanaam ki dugg ci lislaam bàkkaar yam njëkkoon a def yépp dañ ko koy jéggal. Niki noonu ki nga xam ne dafa gàddaay dem ci réewum lislaam wala ci béréb boo xam ne dafa gàddaay ngir diineem, la ko jiitu woon yépp dañ ko koy jéggal. Ki nga xam ne it dafay aj, dañ koy jéggal la jiitu woon. Kon loolooy aj. Boo ko defee daal bépp bàkkaar boo xam ne jiitu woon na jéggal nañ la ko. Kon ki nga xam ne aj si na te fekk ni mu war a aje la aje, buy dellu yorutul benn bàkkaar, dafa mel ne daal ku judduwaat. Looloo tax sax nga daan dégg ay nit yuy wax ne ku xas aj moom yenn yi nag waratoo koo def. Ba ay nit sax daan ci dégg gu ñaaw naan comme que dañoo bëgg a nekk ci seeni bànneex, ñu ne duñ ajeegun, ndax buñ ajee ba pare daal duutuñ mënatee def yenn yi. Ñu ne déggin woowu moom njuumte la. Dëgg la, ko aj moom waratoo def yenn yi, parce que danga mel ne danga ñëw ci place boo xam ne dañ la faa raxas ba nga set wecc, danga sangu ba set wecc ci ay bàkkaar. Wax dëgg Yàlla nag nit wërta sangu ci ay bàkkaar ba set wecc daal di génnaat demaat ca sën ba di xalangu, loolu moom rafetul. Kon yow mi aj ba pare war ngaa tuub tuub gu dëggu nag, ba yenn bàkkaar ya ba bàkkaar ya moom duutoo ca dellu. Kon loolu nit ñi wax naan ku aj ba pare moom wax dëgg Yàlla ya nga nekkoon ci ay bàkkaar danga koy bàyyi, loola moom dëgg la. Waaye lii ñenn ñi di layee naan boo comme que boo ajee duutoo ci mën a nekk, kon nag duma ajagun, damay bàyyi ba màggat door a dem aji, loolu mooy njuumte. Ndax kat tuub ci bàkkaar moom dafa war nit ki ci waxtu wu ne. Ku jàpp ne nag dangaa war a nekk ci li nga nekk, maanaam danga ci li nga bëgg a nekk danga ciy nekk topp sa bànneex ba màggat ba nga xam ne faatu dong nga ci des nga door a aji, kooku yaa ngi nax sa bopp. Bàkkaar kenn du ci noor. Heure bi nga yégee ni lii bàkkaar la, booba nga ci war a jéem a tuub, jéem koo bàyyi, ndax kat xamoo fan la la faatu yi dikke, te faatu day bette, te bu la ca fekkee rek du baax. Kon danga koy tuub génn ca, daa dem aji, bu fekkee ne fekk na nga man ko. Tuubal balaa aj gi, ci biir aj ga tuubal, te boo ñibbisee it continuer tuub gi. Kon bàkkaar yi moom tuub ko dafa war même boo ajiwul. Te it boo ko tuubee dañ la koy jéggal. Ñi nga xam ne noonu la aj di fare ay bàkkaar, noonu la tuub di fare ay bàkkaar. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ki tuub ci bàkkaar moo ko amul bàkkaar a yem, maanaam tuub gi day effacer bàkkaar. Kon tuub buntu la bu Yàlla ubbi boo xam ne moom aju ci alal, Aju ci wér gi yaram, aju ci dara, ñépp a ko man. Mooy daal mooy Yàlla gi ngay def, nga daal di koy bàyyi, daal di tuubal borom bi tabaraka wa taala, fas yéene nag nekk ci lam la digal. Aj ak jihaad la, mooy moo xeex ci yoonu Yàlla ñoo tolloo degere. Benn waaye daa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: man day dama ragal ba pare yi néew doole. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: kaay ci xeetu jihaad joo xam ne amul ay jafe-jafe yu ci nekk, mooy aj. Xam nga ni jihaad ci sa jaasi wala ci sa ngànnaay, jihaad mooy xeex ci yoonu Yàlla. Loola moom dafa am danger, te ku ragal boo ko defee mbaa nga néew doole moom mën nga caa loru, ne mën nga caa faatoo, dafa laaj doole. Mu ne ko nag kaay ci jihaad joo xam ne moom loola amu ca, mooy laajul xeex, laajul dara, da ngay ñëw rek wër kaaba gi ak def yi nga war a def, muy jihaad ju mat sëkk. Xadis yi wane ne aj moomu mook jihaad a tolloo, ay xadis yu bari la. Incha Allah buñ ñëwaatee danañ ko àggale bala ñoo tudd yeneen ngëneeli aj yi. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يوم الرجوع ترجعي يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.